أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ونجني وجميع المسلمين معا ونجي والدتي آمين يا الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokk yi ma bokkal Yàlla, maa ngi leen di nuyu, di leen siyaara, di ñaan Yàlla sunu boroom mu defal nu jàmmi àdduna ak jàmmi àllaaxira ci barke yonant bi alayhi salaatu wasalaam. Mbokk yi, yóbbalab suba bi tey dañ koy jëmale ci Maam Jaara Buso. Lenn ci aw askanam ñu tàmbalee ko ci Maam Ahmadu Soxna Buso. Maam Ahmadu Soxna Buso nag aman na juróomi doom yu góor ak juróomi doom yu jigéen, waaye tey ñu jël ci kenn di ko waxtaane, muy Maam Astawaalo Mbàkke. Maam Astawaalo Mbàkke moomu nekkan koo xam ne jàngale katab alxuraan la wan, di ku ragal Yàlla, di jaamu katab Yàlla. Ki ñu bëgg a waxtaane nag muy Maryaama Buso Jaaratullaahi. Maa Soxna Astawaalo Mbàkke moomu mooy waajuru Maam Jaara Buso. Soxna Astawaalo Mbàkke mooy waajuru Sëriñ Mbusoobe. Sëriñ Mbusoobe ak Maam Jaara ak Soxna Mati Buso ak Soxna Xojo Buso ñoo bokk Maam Astawaalo Mbàkke. Sëriñ Mbusoobe moomu mooy waajuru Soxna Awa Buso. Soxna Awa Buso mooy waajuru Sëriñ Fàllu Mbàkke. Soxna Aminta Buso moom it Sëriñ Mbusoobe ko jur, mooy waajuru Sëriñ Abdu Xaadir Mbàkke. Sëriñ Mbusoobe nag am na ci lu toll ci 10 doom moom it. Maam Jaara Buso ci waajuram bu góor it ñu nungoo jaamu Yàlla lañu, ca ñoom ci ndeyam ak ci baayam ñoom ñépp ay sërif lañu. Maryaama Buso Jaaratullaahi dinañ leen toppal càllala gi insha allahu ba ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam bu ko Yàlla dogalee. Maam Jaara Buso nag waajuram mi ngi tudd Ahmadu Buso, ñu naa ko ma Buso Awa Ñang, ma Buso Awa Mbaay, ma Buso Awa Mbaay noonu lañ ko doon dàkkantale, waaye Ahmadu Buso mooy waajuram. Kon Maam Jaara jaamu katab Yàlla la woon, ku bëgg Yàlla la woon, ku ragal Yàlla la woon, waaye ku topp Maam Moor Anta Sali la. Ñi mu nekkalan ci kër gi itam ku leen joxonab cër la, ku leen wormaal la, te ñoom it ñoo mbokk. Loolu it dinañ ko leeral bu soobee Yàlla sunu boroom. Màggalam gi nag ci lañu jublu, muy Maryaama Buso Jaaratullaahi. Lu nit man ci jàng alxuraan, lu nit man ci salaatu ala nabi, lu nit man ci astaxfirullah, lu nit man ci sàkk sarax, def ko àddiya rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, def tawasul ci yonant bi, jagleel ko Maryaama Buso Jaaratullahi. Waaye dem Poroxaan du xalangu, dem Poroxaan du xotti say yére, dem Poroxaan du dëbb ab xetax. Mbokk yi, nanu ragal Yàlla ak jaamu Yàlla moonu fa yóbbu. Te it ñu def li lislaam wax rekk, nit ki fu mu nekk na fay sàkku tuyaaba ngir jëmmi Yàlla sunu boroom. Te ñu bàyyi xelit jàngoro yi nga xam ne moo am ci réew mi, nit ku nekk jël ay matukaayam ci lépp lu muy def, mu raxas ay loxoom, di raxas ay loxoom ak lépp loo xam ne daal mën na ko ci wàllu cet ak la muy lekk te togg ko bam ñor. Yal nan Yàlla defal jàmmi àdduna ak jàmmi alaaxira ci barke yonant bi alayhi salaatu wasalaam. Seen mbokk Massamba Ndiaye.